Ndax bu ko defalee Père Max defal, bu ko defalee Siteu defal na ko Père Max, mais 300 millions yi bari na coono Siteu moom.
Non.
Sa doom ji nag.
Non, loolu dañuy wax, xam nga loolu 300 millions. Mbër am na droit laaj 500 millions. Waaw. Promoteur bi nag mooy seet lim man. Waaye boo ne 300 millions ñu lay wital limite. Balla Gaye 2, Modou Lo bi leen lig njëkkee fay 45 millions. Dañu ne Gaston daf ne lig da nga yàq làmb ci. Bi tey seen njëkkee laaj 100 millions dañ ne mënta ne. Modou Lo tey am na ñu naan am na 200 millions. Waaw, kon si amul droit laaj 300 millions ne bu dee combat bii. Waaw. Waaye man buñ ma laajee combat boobu mu laaj 300 millions, man du ma laaj 300 millions. Buñ ma ne yaak Franc, damay wax moment bi nekkagul sama programme. Waaw.
Est-ce que nekkul nag li ngeen bëggul Franc moo tax?
Non, loolu xaayaan lay doon rek. Les waxul. Ku ne yaay jëli daa am loo xam wax mu yegg dafa ko moom.
Waaw. Moo tax daal ngeen ko.
Non, wax mu yegg. Waaw, kooku dañ ciy def ko mu yegg dafa ko moom. Waaye Franc bu ñu demoon ba war a bëreeg moom, ku fëgg sama buntu mu.
Jàmbaar bëgg na seen combat.
Waaw, daa dégg naa la, dañoo xalaat am na lu ñu gënal.
Jàmbaar bëgg Franc.
Non, dama ne. De xaaral ba gars yi daanante rek la. Dama ne non, avril bi soriwul. Dama ne bu gars yi daanante, xool bu gars yi daanante làmb ju ubbeeku. Carte gi day ubbeeku.
Yéen ki daan wala ki daanu ko?
Ki daan lañ soxla.
Ki daanu.
Non, ki daan lañ soxla. Rëb bi kay ca coow la.
D'accord, léegi Sa Thiès Modou Lo, ñu ñëwaale ci 4 avril bi, sa xarit sa doomu ndey muy Fallou Ndiaye. Mais Sa Thiès Modou Lo, coow li bari na, loolu gisee ñoom ñaar?
Waaw, mooy combat bu doy waar. Keroog dañ ma tañ tañal bëgg ma def analyse, ma bañ. Ndax bëgguma xóotal. Man xam naa ne léeg-léeg sama analyse damay dugg ci préparation mbër, te yenn secret yi bëgguma koo wax. Moo tax damay bëgg rek nekk juum daanu. Waaw.
Mais noonu leen gisee ñoom ñaar seen préparation?
Waaw, ni ma gisee daal, xam naa ne ñoom ñaar pare nañ, bëgg nañ combat bi. Sa Thiès lenn laa koy tiital, bu jëlee kurpeñ naan ak sago, léeg-léeg bu jëlee kurpeñ day mer, te mer dese xel benn benn la ko Yàlla may. Te Modou Lo li cëpp mënoo fexe ba du la dóor, te Sa Thiès boo ko tuusee day mer rek bëgg a dem ak xol. Waaw, te loolu mën nga juum. Modou loxo bi diis na te day xool. Waaye Modou it na moytu charge Sa Thiès. Am na foo xam ne bu la fa yeggee mënoo doo ko contrôler, da lay daan, ndax am na doole te am na sañ-sañ te dafa mën a jeexal bëre. Baal ma yem foofu.
D'accord, mais poids bi Sa Thiès jël, coow li bari na, mais yow nga nekk koo xam te ni en tant que bu dul manager nag, wax dëgg Yàlla nga assisté coach nga en même temps, mais tey Sa Thiès ñu bari dañ naan dafa jël poids, mais yow nan nga gisee loolu?
Waaw, man li ma gëm ci li ma doog a gis, li ma gis nii, xalaat naa ne état bi mu yor moo gën bi mu bëreeg Zarko. Waaye Modou Lo it état bi mu yor, li ma gis moo gën bi mu bëreeg Siteu, moo gën bi mu bëreeg Ama, moo gën bi mu bëreeg Boy Niang.
Kon état physique bi ñu koy xaw a critiquer naan dafa xaw a ndaw.
Non, pare nañ. Xam nga Modou Lo professionnel la. Xam na adversaire bu ci ne. Parce que am na combat yoo xamante ne nii gaawaay moo koy jeexal. Am na gaawaay boo combat yoo xam ne foog nga am résistance pour sa adversaire bu ne la tëñëx nga mën koo téye. Waaw, loolu day am te nag ñoom ñaar ñëpp maîtriser nañ loolu. Kon man xalaat naa ne kenn ku ci ne poids bi la arrangé ci ca bés ba rek moom ngay indi.
Mën naa jeexee ci xeex.
Mën na jeex ci xeex, mën na jeex ci xeex, mais mën na jeex ci bëre.
Kan moo gën a avantage ci xeex?
Waaw, bu dee xeex bu sax Modou Lo ëpp avantage, ndax ci li seen combat jaare nag liñ jot a wane. Waaw, parce que gisaguma Sa Thiès dóor mbër mu daanu. Waaw, te Modou bëri na ñum dóor mu daanu, bëri na ñum dóor sa làmb yàqu. Sa Thiès nag dana la sëkkatal xeex ak yow, mais xeex bi mu xeex ak Reug Reug xeex bu jaar yoon la moom Sa Thiès, par rapport ak xeex bi mu doon xeex ak Boy Niang, xam dañ ko tuuse rek mu mer, taxaw rek ne day jeexal bëri bi di sànni ay kurpeñ yoo xam ne yu bëri dalul, te loolu dafa meroon. Même Eumeu Sène dafa jël ku te yooyu bu ko moytoo mën naa am na foo xam ne bu fa yeggee Modou Lo mën naa ñàkk. Waaye Modou it moytul mu tuuse la nga surux, boo duggee ci tànkam sonko erreur boo mooy dalay daan, ndax mën na tànk te day xool. Modou mën na ci sa axe di la xool, te erreur boo def da koy exploité. Waaw, te gis naa ne moom it bëgg na combat bi lool.
Même bu dee ci bëri.
Waaw, même ci bëre ñoom ñaar ay bërekat lañ, ñoom ñu bërekat lañ.
Mais ku ci ëpp avantage?
Non, dañoo mën a bëre. Kee rek moo am avantage tuuti ci xeex bi ci liñ jot a wane Modou Lo, mais bu dee bëre bi ñaari bërekat lañ.
Saa Thiès ko ci dàq bëre?
Non, ay bërekat lañu. Man diwa dàq bëre du ma ko nangu ci làmb. Ñoom ñaar li ma mën a wax rek mooy ay bërekat lañ. Ci bëre ku ne mën ngaa daan sa morom. Waaw.
Waaw, li des rek mooy ku ci ne na ngay gérer combat bi rek. Waaw, gën a lucide. Bu nee ba ci bisu làmb ji, ku ci gën a lucide, xalaat naa ne yaay gagné.
Jàpp nga ni Sa Thiès, Balla Gaye ni mu bëreeg Modou Lo, Sa Thiès mën na ko bëreeg Modou Lo?
Waaw, mais Sa Thiès ak Modou Lo am na fu ñu wutee. Waaw, différence bi mooy kii da koy gën a dal ci combat Balla Gaye. Te Balla am na nu mu lay chargé, day jeexal bëre ba pare dafa xam Modou Lo. Waaw, damay xalaat da koy gën a xam Modou Lo. Waaw. Te Balla ci benn moment bi yenn jafe-jafe yi nekkoon ci yaramam mu koy din dem di ñëw rek, ngay am xalaat Balla di bëreeg nit nga ne Balla day daanu. Mais Balla ba muy doon Balla dëgg ba buy daanu da lay bett. Ndax moom dafa mën a bëre, moom dafa judd rek mën a bëre. Moo di loolu dal na ko, ndaanaan la, bërekat la. Waaye Sa Thiès, li may wax rek, ndaanaan rek dañ naan day def erreur, moo lay wane ne bërekat la. Ndax ndaanaan rek ngay jekk mu rëcc daan la. Cuune saa ko jekkoo mu daanu. Moo lay wane ñaari ndaanaan ay daje. Koo ci ne moo man da nga koo faral.
Sa Thiès daan Modou Lo, Modou Lo daan Sa Thiès, ban moo gën a nekk?
Waa non, boobu moom day mel ni damay wax kii ku ci ne. Non, déglu ma wax rek, da nga ne Sa Thiès daan wala Modou daan. Ku ci daan baax na, du ma ne kii ci kii la baaxee, mel ni damaa yéene kenn ndam. Ku ci daan day baax ci yow. Day baax ci yow.
Ku ci daanu?
Ku ci daanu ñu xam ne ñu defet arrangé wu ci kenn, ku ci ne bëggoo daanu nag. Waaw, ku ci ne bëgguloo daanu.
Waa kër Double Less jël roi ci kaw Modou Lo. Dañuy dégg ñu bari ne humiliation la. Modou Lo réservé couronne am dafay mel ni comme si c'était gani booy yi moo leen man.
Xam nga looloy métti, làmb sport la, ñuy indi ay humiliation. Déedéet, baat yooyu dafay diis. Ban humiliation? Da ngay witi, yàllaay maye, sport la. Moo tax làmb métti. Xanaa xam ne làmb après li ne ci ginnaaw làmb ji moo métti làmb. Waaw, da ngay ñu naan humiliation la ak nangam nangam, communication bi day métti, day dem ba léegi làmb famille bi da ciy dugg. Say jabar, say doom, say mbokk, day mujj métti. Mais moo tax sous pression bi ñuy dund bu suñu xale yi di bëre. Te sport rek la nag, mais day dem ba diis ndax li ci ginnaaw. Mais buñ ne bu ko daanee humiliation la, mbër mu déglu loolu, loolu mën na laa téye ba boo ñëwee doo bëre. Moo tax ma ne ku ci gën a lucide, boo demee ba yegg si jël coowu làmb jëpp teg ko ci ginnaaw rek ne maay dugg ci géew bi, xaaral ma dem witi ko te dama koy am, yàlla mën na laa may ndam.
Modou Lo tey bu dajalee booy yëpp daan leen, est-ce que jotul nag mu nekk roi mag ñi ak roi ndaw yi?
Ah non, mooy roi des arènes rek, buñ ne roi mooy roi.
Ah mais benn ngeen nga daan ci Ama Baldé, daan ci Boy Niang, daan ci Siteu.
Non, ñun daanu.
Ah, ngay bëreeg Sa Thiès ah.
Ñun moom daanu wuñ.
Waaw, moom lañ jot.
Non, d'accord na, mooy décision bi feeñ ca terrain ba, décision arbitrale la. Non non non, daanu wuñu loolu.
Kon yow nangu woo ci booy?
Non, nangu ma ci, nangu man bokkuma ci lim bi. Déedéet, bokkuma ci lim bi, man kenn daanu ma, man kay maa daan sax nag. Waaw, làmb waxul dëgg, ñu def lu leen neex. Loolu moom mënuma ci changer discours ndax loolu aw non non, moom laa gëm. Su ma daanu woon damay féliciter Modou Lo.
Ko mënu nekk roi booy.
Déedéet, ah non non non, ñun du suñu roi, ñun moom du suñu roi. Ak la xew ca terrain ba keroog, ñun bi ñuy ñibbi dañoo civilé, dañoo kontaan, yee dañoo kontaan.
D'accord.
Waaw.
Am na solo, di ñaan yàlla rek le 5 avril yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam. Mais dañ ne la 4 na le 5, sa xarit muy Fallou Ndiaye jël li nga xamante ni moom mooy mise 20 millions teg ko ci le 4 avril, jël bis bi dippee ko ki nga xamante ni moom mooy Siteu Tarkindaa bu ñuul bi, doomu Père Max.
Waaw, loolu dañ koy rafetlu. Xam nga nee naa Fallou Ndiaye dootoo ko defati. Ñëpp a ngi waaj nag, te dinaa fexe nga jëli Siteu, ñu def ci ay vidéo, ñu ngi waxtaan. Tarkindaay lay wax, ñun ñëpp nañ doon ay fogole séeréer.
Séeréer
sim naa noonu ñun ñëpp rek le 4 avril. Xam naa rabal yi danañ ñëw, gars yi danañ nuyoo ay yére, ñëpp dem supporter ji. Te xam naa ne mbër yi nga xam ne dañuy foye mbappat fii na ñëpp ngeem ñu jongante ji ko. Fallou Ndiaye dana xam ne dootu ko defati. Xam nga moom dañoo lebal pombiteer, lebal ñu naajo, dinañ ko fay pombiteer ak naajo, wis ko pataas. Doo Fallou dootoo def lu ni mel.
Kon daal yéen a ngi waaj daal.
Non, ñëpp a ngi waaj. Tarkindaay, te xam naa ne jonwaar ak il yëpp ay ñëw, ndax seen doom la ñu tuddee 4 avril, teg ci 20 millions, 20 millions la ñu teg.
Du ay caaxaan.
Te Siteu dafa tàmm loolu. Xam naa ne buñ lànkee buñ duma ndënd yi da koy créer bàkk bu bees, ndax moom day maaj lépp lay def. Siteu day Fall naa dootoo ko defati. Ñëpp a ngi waaj le 20 boobu. Ñëpp laay wax nañ ñëw le 4 avril, le 4 avril na ñëpp ñëw.
Siteu Yalming la ñu tuddee làmb ji. Te xam naa ne xaw ma day fecc doog a toog wala day toog ba mu yàgg doog a wàcc. Xam nga day toog ba làmb ji dengoon mu doog a wàcc.
Kon Mbayang am na liggéey.
Xaw ma ko Mbayang.
Waaw, ak Momo Ngom am nañ liggéey.
Non, ñooñ dugg nañu soxla. Xam naa Momo mi ngi, xam naa Mbayang mi ngi répété lu mu war a woy Siteu. Mais Siteu nag moom xamul répétition. Moom loo tëgg mu fecc ko. Waaw, moom daa dégg, macha Allah.
Dégg naa li mu gëj a def dina ko def la.
Non, gars yi sax bëgg nañ ma loo muus muus, mais xam naa ne daal naa bàyyi rek xale yi dem, ndax damay xalaat sama waa kër yi ñëw fa, te damay bañ fu ma pare ñu may salan ci loolu ma xaw a jaaxal. Waaw, mais bu ma feccu li dinaa jaayu, xëy na ma jaayu wala ma ming. Fallou dootoo def lu di mel.
Seen diggante yéen ñaar ay xarit.
Dina Fallou sama fils la, sama xarit la, man dama ko bëgg. Gars yi da deret, man ma bëgg ko ngir dëggu gi. Xam nga, nga yor montre, ma ñaan la ko, nga ne ma yor naa ci 10 te duma ci jot. Xam nga am na solo, waaye bi ma gënal mooy nga ñaan ma ko, nga ne ma duma la ko may parce que dama koy takk. Mais su ma amaatee, Fallou noonu la mel, lu mu la wax rek moo ne ci moom. Nitu dëgg la. Ni nag boo dëggoo léeg-léeg dañ lay teg ko naqari deret, déedéet. Fallou lu mu la wax rek moo ne ci moom. Ba pare beneen bi mu gëm boppam. Fallou daa gëm boppam, moo tax promoteur yëpp jox ko cër. Waaw, moo tax ma fonk man sama fils la. Sama fils la.
Mais dina kontaane ndax fan yii nag mais noo gisee fan yi coowu manager yi?
Waaw, coow lu ménage am na ci détail yoo xamante ni sax bëgguma ci sori, mais xam naa ne jiboo dina am. Waaw, jiboo dina am.
Mais Père Bourkhane ak
Non, loolu dinañ waxtaan. Xam nga wax danaa ko bu ngeen moytu leen presse bi. Kër kenn du ko àtte ci penc. Fii ak amuñ baawun problème wax ko ci presse bi day yokk rek. Léeg-léeg nit ñu wax ko dara ci presse bi, ka koy nettali nettalee ko neneen, mu déggee ko neneen, mu mer ca. Te boo toogoon ak moom wax ko ko, mu wax la moom nu mu ko gisee, réeroo du am. Kër kenn du ko àtte ci penc. Buñ bëggee problème boobu saafarawu, fuñ ko dee wax, buñ nangu sax nit jël téléphone di ko filmer. Buñ toogee waxtaan, ku ci ne dana la jox sa cër. Buñ ko defoon léegi problème bi fay. Du ñoom rek, écrit yëpp am problème, mais niñ koy gérer mooy différence bi.
Am na solo de.
Waaw, looloy dëgg.
Di la wax lan ngay tàgg.
Ah, di santaat Yàlla bu baax rek.
Sa fils Sentel noo gisee?
Waaw, sama fils Sentel mi ngi ci yoon wi. Mi ngi ci yoon wi. Lamb démb ji, comme la ma doon wax rek, tem ñu ne Père Max daa bañ defet, mais erreur arbitrage laa fa gis. Waaw, parce que man gis naa ñu gëdd ko, kee sànni ko arrêt, mu replier, génnul saako bi, dañ ko dóor kurpeñ, mu replier, dellusiwaat, ñu arrêté, jox ko victoire, jox ko avertissement. Te moom gis nañ ne génne na jeex jàmm, génne ko, mais joxuñu ko victoire, joxuñu ko avertissement. Loolu erreur arbitrage la. Waaw, loolu moo fa am. Mais làmb la ju neex, wane na boppam. Ki mu doon bëreek moo ko mag ci bëre. Bu fa jëlee lii day takkuwaat rek ñëwaat ci course bi.
Ñu lay kontaanee.
Non, fi la ëppee di wax nag, lu ci rafet borom bi la, lu ci ñaaw jaam bu xeebu moo bëggoon mu rafet. Di ñaan nag événement yi ne ci suñu kanam, làmb yëpp làmb yu rëy la, làmb yu neex la. Di ñaan làmb yëpp Yàlla defal leen ci réussite. Waaw, tudd nga la 4, le 5 dafay am. Sidi Jaxate nee na maay tëgg le 6, wax na ma ko démb. Te xam nga Thiès dafay neex. Bu jàllee Eumeu Sène day ñëw ak le 19 avril, Eumeu Sène, làmb joo xam ne coow li bëri na. Yooyu dinañ ci waxtaanaat. Waaw, foofu naa la dala waxtaanaat. Waaw, danañ ci waxtaanaat. Te xamuñu dañ fee neel ñëpp comme yow noonu nga mel ak ñëpp. Di ñaan rek événement yooyu yëpp Yàlla teg ci loxoom, ñoom ñëpp ñoo am ci réussite. Jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel na la koy xewal.